Ak RFM tey di waxtaanee ëllëgu réew mi. Gouvernement bu bees bi xëy tey ji ci ndaje mu njëkk bu conseil des ministres, rawatina ak la ñuy xaar ci ñoom. Ak ñun ci jokkoo bi, Alioune Ndiaye, analyste politique, journaliste. Sëñ Alioune, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane, mais journaliste bi moo ma gën a.
Ah, très bien.
Kon waaw, moo ma gënal, disons que journaliste.
Journaliste bi, kon ñu dagg analyste bi quoi.
Waaw, journaliste.
Mu ngoog, Alioune, très bien. Alioune, kon yow journaliste bi, jàngat gi ci wàllu politique, gouvernement bu bees teew na. Wax nañu wàllu combat, wax nañu wàllu relance économique ci jamonoy mbas mi nu génn, wala boog mi nga xamante ne ñu ngi xëy na ci njeexte li. Yow, lan nga yaakaar ak di ko xaar ci nguur gi?
Waaw, jërëjëf Assane, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu en ce moment ci RFM. Di wax ne, xam nga, wax moom, jamonoy wax ñun dañ ko weesu. Defe naa sénégalais aussi dañ ko weesu. Jamonoy jëf la ñu toll. Nit ñi xaaratuñ kenn di leen wax quoi que ce soit. Defe naa ne sax ñu wax yu bëri léegi bruit lay doon quoi, dootul wax, dootul communication à part entière quoi. Bruit la, parce que nit ñi amatuñ jotu toog di déglu kenn mu leen di wax, dañuy xaar ñu jëf. Maintenant, gouvernement bu bees bi, man li ci bees bëriwul ci sama gis-gis. En tout cas nit ñi beesuñu. La plupart des gens yi nga xam ne ñi ngi ci gouvernement bi, à quelques exceptions près, ñu ci bëri miin nañ leen, miin nañ seen loxo, nekk nañ fi ministre, nekk nañ fi leneen, am nañ fi ay responsabilités ci dëkk bi, te def naa dëkk taxul dëkk bi avancé. Et li ma jàpp mooy sénégalais yi taxawuñ tey di déglu kenn mu leen di wax. Sénégalais yi, li ñuy xaar mooy nit ñi jëf. Am na ñoo xam ne sax xaaratuñ, parce que boo xoolee, Sénégal dëkk la boo xam ne plus de 60% de la population a moins de 20 ans, c'est-à-dire dëkku ndaw la, dëkku xale yi. Te tey li ñuy gis mooy xale yi ñi ngi jël gaal di dem seen yoon. Donc kuy jël gaal di dem yoonam moom, xaarul kenn wala dégluwul kenn ku koy wax quoi que ce soit. Kooku moom jël na, am na lu mu jàpp ba pare. Te li mu jàpp mooy sunu gouvernement bi dañu am problème de compétence, maanaam dañu tële. Li ñu tële noonu moo tax ñoom ñu wóoluwuñu leen. Li tubaab di wax crise de compétence mooy indi crise de confiance. Donc crise de compétence bi ñu wane depuis 2012 moo indi crise de confiance bi tax tey Barça ak Barsàq bi gën a wulee ñaay quoi. Ku ne xale yëpp bëgg a dem. C'est parce que crise de compétence bi moo indi crise de confiance, wóolootuñu leen. Donc xale yi, pour man ak nit ñi en général, tooguñu di xaar ñu leen di wax, parce que bi ñu dàmbalee wax ba ñu 60 ba 1960 ba léegi ñu ngi wax. Li nit ñi di xaar mooy ñu jëf. Maintenant, lan la ñuy jëf? Ah, boo bëggee jëf lu bees de, en général da ngay wut ay nit ñu bees. Te ñi ma gis beesu.
Il faut des ruptures.
Rupture, waaw, rupture, xam nga, rupture ci doxalin la.
Parce que boo nee da ngay jàll ci lu bees, il faut ak dogoog li fi
Waaw, non, parce que rupture mi ngi tàmbali ci, à mon avis, rupture mi ngi tàmbali ci casting bi déjà. Te ci casting bi déjà amul rupture. Rupture mi ngi tàmbali ci doxalin bi. Ci doxalin bi tam gisuñu ci rupture. Li gën a fës daal mooy président dafa am benn calendrier politique. Ci wàllu politique dafa am lu mu bëgg. Dafa am lu mu dox, dafa am lu muy nas. Li nit ñi gis mooy yittey politique am daal mi ngi koy dox.
Très bien.
Mais yittey nit ñi moom feeñagul ci gouvernement bi.
Jërëjëf Alioune. Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, sëñ Assane.
Jërëjëf, analyste politique nga. Yow, ban jàngat ngay def nguur gu bees gi ak lu ñuy xaar ci moom ginnaaw bi nga xamante ni soobu nañu tey ci liggéey bi?
Waaw, Sénégalais yi moom lu ñu xaar lu bari la. Lu bari. Léegi nag, lu jaaxal nit ñi mooy gouvernement bi ni mu tëddee. Dafa am dimension politique bi mu ëpp ba mu ëpp. Macky Sall mu ngi ci deuxième mandat. Waroon nañu weesu gouvernement politicien. Lu tax ma wax ko, boo gisee ñi nga xam ne génn nañ ci gouvernement bi, àndandoo Macky Sall la ñu woon. Depuis avant muy falu ba muy falu ba tey ji, confiance moo doon dox seen biir. Suñu yeewoo ñu gis ñooñ mu dàq leen, mu indi ki nga xam ne depuis de presque 2012 ba tey ji àndul ak moom. Nit ñi dañuy wax ni continuation politique politicienne bi fi nekkoon, loolu moo mooy daw ba léegi ci Sénégal. Donc loolu ab indi na confiance. Gouvernement bi mu def ni nit ñi lu ñuy gis mooy problème politique. Réglé na problème politique, juboo na ak Idrissa Seck, indi na ministre réew mi, dàq na ñi. Bon, loolu du favoriser confiance. Même su buggee liggéey, suy doxee lu suy dox doxu politique politicienne, du indi, day tax nit ñi du ñu am confiance. Soo gisee sax nit ñi ni ñu réagir, mooy que lii affaire politique la ba léegi.
Et donc loolu day wàññi doole président, day wàññi doole Idrissa Seck, day wàññi classe politique. Ñoom ñëpp yem, loolu la ñuy, loolu ngay dégg foo dem. Donc loolu defe naa gouvernement bi aussi ak président de la République daf ci war a bàyyi xel. Tey ji Sénégalais yi nekkatuñ ci ay annonce, nekkatuñ ci ay dige. Dañu sës.
Et pourtant yow gis nga ni gouvernement politicien la. Est-ce que kon li ñu joxee ne ay explication du aw lay ci sa gis-gis, maanaam li prolongement wu dialogue politique ga fi woon la, parce que bu weesoo Idrissa Seck, y a également Oumar Sarr?
Voilà, loolu xam nga ñëpp ñu ngi doon xaar depuis 3 mois, ñu ngi doon wax Idrissa Seck lu tax mu noppee nii. Mais tey jii feeñ na dialogue politique bi ab président de la République am na lu mu doon seet, am na ko. Am na Idi, am na Omar Sarr, am na keneen ak keneen. Donc dialogue politique bi tey ji kenn waxatul calendrier républicain.
Kon jëluñu maanaam li gën ci dialogue bi, kon dañoo jël li leen ca neex.
Mais loolu lay firnde. Te tey gënoon rafet tey ji mooy Macky Sall taxaw ci Sénégal yi ne leen suñu calendrier électoral nii lay demee fii ak 2024. Élection yi telle date, locale, législative, présidentielle. Organisation élection nii lay demee. Tey jii bu génnoon mu wax ko, Sénégal yi déglu, ñoom ñu classe politique bi ànd ak, mais du ñu amati coow fii ak 2024. Bon, boo jëlee aussi beneen exemple, nit ñi lu ñu doon xaar ci Covid 19 bi, mais secteur informel fi mu toll tey jii dafa effondré wu. Dafa daanu. Ban solution le gouvernement bi am pour jàppale commerçant yi, pour jàppale restaurateurs yi, pour jàppale xale yu nekk ci service? Mais amul benn plan.
Foofu jox na leen un ministère plein, ñu xaar xëy na la feuille de route ak les moyens qui vont suivre.
Mais boo xoolee bu baax a baax, te loolu mooy indi dispersion. Am nga plan prioritaire numéro 2. Am nga plan de résilience. Am nga plan PSE. Muy ñetti plan. Mais gouvernement ba balaa nga koy taxawal da ngay am benn plan. Benn plan boobu mooy diriger gouvernement bi yëpp. Mais tey ku nekk, ministre de la santé mu ngi xeex. Ministre de l'intérieur mu ngi xeex, ministre de l'économie mu ngi xeex, finance mu ngi xeex, mais amul benn coordination.
Très bien.
Loolu dispersé, excuse-moi. Loolu en tout cas baaxul ci image gouvernement.
Ok, Alioune Ndiaye, dans tout ça, la relance économique nag, parce que naam ginnaaw bu ngeen seetloo ni gouvernement politicien, par rapport à l'économie, koom-koom bi nees mën a def ak yan jëmm, kon yan orientation yeneen pour mën a suqaliku?
Non, li leer mooy économie bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo am information économique yi, ñoo am information yi gën a wóor ci situation économique réew mi, mooy waa gouvernement bi. Donc ñoom tey tolluwaayu réew mi ñun dañ koy yëg. Ñoom dañ koy xam. Donc ñoom xam nañ tolluwaayu réew mi, ñun nag ñu ngi yëg tolluwaayu réew mi. Bu mettee ñun xam nañ, yëg nañ. Bu mettee, bu mettiwul tam yëg nañ. Te li ñu yëg fii mu nekk mooy metti. Maintenant relance bi ñuy wax. Relance bi, encore une fois, man dama ne Assane, il faut que ñu bàyyi wax ji. Boo fii mu nekk, man bokk ak bëri naa ci ay morom Sénégal, xaaruñu kenn di leen wax.
Mais loo gis ñu koy def, loo gis ñu koy def, dañ koy waxtaane d'abord.
Dañu, non, déedéet, xam nga fii lu ñu war a def ñun ñëpp xam nañ ko. Pour man lu ñuy waxtaanee fii amu fi. Ñun ñëpp xam nañ lan la ñu war a def pour que suñu réew jëm kanam. Ñun ñëpp xam nañ plus ou moins lan lañu ay sart yoo xam ne buñ ko tegee ak yoon yoo xam ne buñ ci jaaree. Assane, li ñu bëgg xam, man dama tàmm di wax ne tey bu amoon saar boo xam ne buñ ko taree Sénégal day développé, xam nga kenn du ne du ma tari saar bi, ñun ñëpp a koy tareendoo. Mais lu tax te Sénégal développé wul, c'est parce que yoon wi ñu war a jaar noonu, ñun ñëpp ñu xam ko, yoon woowu ñi ci war a jaar dañ cee jaarul. Te du gouvernement bi kese.
Mais bu nu ko waxtaanewul, jongante xalaat am nees mën a def ba gagné.
Mais non.
Gagné tegu ci yoon wi, il faut parler.
Non, tey par exemple ma jox la exemple bu simple. Tey sunu agriculture. Agriculture Sénégal, ñu ne dañ ko war a développer pour ñu egg autosuffisance alimentaire. Loolu ban waxtaan lañ ci soxla? Ñaata yoon lañ ci wax? Temps ba temps ñu PS ba ñuy def diisoo ci RTS, diisoo ngir jariñoo suuf si, ba léegi ñu ngi ciy waxtaan. Lan lañ ciy waxati? Xam nañ li ñu war a def, mais nañ ko def. C'est-à-dire que wax ji ci boppam.
Gisuloo des avancées par rapport ak mbay moomu justement?
Non, ba léegi des na, parce que mënuñu am 60 ans d'indépendance, am trois fleuves suñu biir dëkk, am ay terres arables yu dul jeex, mën a bay lu nekk ba pare di jéggaane li ñuy lekk. Donc am na lu ñu dal, soit am na lu ñu dal, wala am na dañoo gis yoon bi ba pare jaaruñu ci.
Très bien.
J'espère que du deuxième bi, ndax jaar jaar feneen délibérément fu wuuteek njariñu askan wi musiba la.
Ah non, mais bu dee yow par exemple sa, xam nga li ñuy wax, dañ ne ñaari forme politicien ñoo am. Politicien bi nga xam ne li ko intéressé mooy prochaine génération ak politicien bi nga xam ne prochaine élection moo ko intéressé. Politicien bi nga xam ne prochaine élection rek moo ko intéressé, saa waay du defar lu bëri de.
Jërëjëf.
Day defar defarlu. Te soo seetloo Sénégal fii Dakar konteel, bëri na fi yu ñu fi inauguré woon jamono yee weesu wala ay at ci ginnaaw, ba léegi pareegu.
Jërëjëf Alioune Ndiaye, jërëjëf. Ñu jeexale Mamadou Sy Albert ci wàllu relance économique bi rek, nees mën a def ba tegu ci raay yi war, ndax jamono yi quand même yëf yi gën na sérieux que mbiri ay calcul politique, ndax c'est mondial. Mbas mi buñ ci génnee, ku liggéeyul di nga mere ku la deful dara.
Waaw, man daal ci suma xalaat bu gàtt si sëñ Assane. Gis nga Covid bi ni mu dalee économie mondiale bi. Ku nekk ci pouvoir da nga waroon taxaw nga gëstu. Sénégal jógee 6 %, 6 % mu teg ba ñëw tey jii ñuy wax ne c'est une croissance négative. En 6 mois, 7 mois da nga war a taxaw. Et loolu, tant que defuñu évaluation, du ñu xam fu ñu jëm. Dañuy seet rek. Defe naa tey ji gouvernement bi dafa war a am benn projet bi nga xam ne dina jël impact Covid bi yëpp, muy éducation bi, muy santé bi, muy économie bi, muy culture bi, ñu am benn plan sur 6 mois. Man daal suñu amoon vraiment réflexion. Par exemple dialogue politique bi, c'était l'occasion que ñun ñëpp sénégalais, muy acteur politique, muy société civile, ñu d'accord sur un programme de 6 mois wala d'un an. C'est certain que suñu laloon tey ji programme bi nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci, Sénégal day dem. Mais su fekkente nag politique politicienne moo ci nekk, da ngay créer gouvernement pour préparer élection locale, mais loolu dem on tourne en rond, comme ni ñu koy wax ci français.
D'accord gee jafe nag, il fallait kon ñu fexe ba dynamique boobu am. D'accord gi moo jafe.
Dynamique bi ci président la. Man franchement ci président la. Parce que am nga chance, nit ñi nga ñu fal la. Ñoom ñëpp ñu contesté la. Nga dox doxin bu rafet. Nga rassembler leen ñoom ñëpp pendant 4 mois, 5 mois, 6 mois. Boo ci génnee da nga waroon ànd ak ñoom ñëpp. Loolu mooy dialogue politique, nga am consensus, nga am programme. Mais c'est pas même nécessaire que ñu bokk ci gouvernement bi. Nañu ànd ak yow rek, nañu gëm sa réew.
Très bien.
Et defe naa daal loolu moo manqué président. Bon, xëy na aussi yaa am nañu yaakaar Sénégalais yi, bon, quand même seen yaakaar tasul, parce que am nañu xel, am nañu compétence. Su doxul, mais dinañ ko wax ci kaw.
Oui, incha Allah. Jërëjëf Mamadou Sy Albert.
Merci.
Jërëjëf Alioune Ndiaye, jërë ngeen jëf yéen ñu doon teew.